الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Mbokk yi, comme nu ngeen ko xamee, weer jaa ngi noonu di tàggu, gan jaa ngi noonu, delloom jege si na lool. Mu dem ba ñu fi, bu àggee nettali mbooleem luñ def ci biiram. Nekkoon ab jaam buñ sant, mu def luñ ko sant. Ñu nit ñu doon ay jaam yoo xamante ne dañu sant, ñu war a laaj suñu bopp ndax lu ñu sant def nañ ko la defuñ ko. Mbokk yi, àddina ngi noonu, jamono mu ngi noonu. Nii la ko Yàlla subhanahu wa taala de bu di jëlee bem jeex tak, ñu dem uyu suñu borom bés penc, mu isaab ñu, ku ne mu fay ko jëfam. Bu dene lu baax, na gërëm Yàlla subhanahu wa taala te bégal boppam. Bu doonee safaan sa, na jooyee boppam, réccu jamono ji nga xamante ne réccu amatut njëriñ. Mbokk yi, weeri koor mu ngi noonu, dem na. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ko màggaloon, def si luñ man. Am ñoo xamante ne amuñ woon jotam. Waaye ba tey ñu ne si fan yoo xamante ne, wala guddi yoo xamante ne ñoo gën si guddi yi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala bind si guddi yépp. Ile guddi moo gën, mooy 10 fan yu mujj yi nga xamante ne Buur bi subhanahu wa taala mu ngi ko giñee si suratul Fajr, mu ne: "Wal fajr wa layaalil ashr." Yàlla subhanahu wa taala du waat, du giñee lu dul loo xamante ne daa am solo ak ngëneel si Buur bi subhanahu wa taala. Kon nag mbokk yi, Buur bi subhanahu wa taala mu ngi ñu baaxee bañ fekkee yile fan. Am nañu ko fekk woon daaw ak ñun, worandoor ko ak ñun, wareendoor ak ñun. Tey ñu ngi ci ron suuf, ndax ñu ñooy aaye déwén wala déet? Ak it bu dee ñu ñooy aaye déwén, xam nañ wala xamuñ, te duñ profito def luñ mën si 10 fan yu mujj yi. Mbokk yi, Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xamante ne Ali radiallahu anhu noonu la ko waxee, mu ne: "Kaana yuqidu ahlahu fi l ashri al awaaxir min Ramadan, wa kulla sagirin wa kabirin yutiqu salaa." Ki nga xamante ne mooy Ali radiallahu anhu, mu ne ki nga xamante ne mooy Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, bu 10 fan yu mujjee jotaan, da daan yee njabootam. Mu ne même xale yi ñi nga xamante ne mën nañoo julli sax, Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam da leen daan yee ngir ñu profitoo si yile fan. Ki nga xamante ne mooy Sufyaanu Thawri, mu ne du ma gën a bëgg mooy 10 fan yu mujjee bu jotee si weeri koor, ma jóg def si ay naafila, yee sama njaboot julli. Ki Ki nga xamante ne mooy Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne lii nga xamante ne mooy 10 fan yi bu jotaan, di daan fogu néegi Fatima ak Ali, wax leen ne: "Alaa taquumaan fa tusalliyaan?" Ndax du ngeen jóg ngeen julli? Mu doon koo xamante ne da daan yee Aïcha radiallahu anha ngir mu jóg gën a góorgóorlu. Kon nag mbokk yi, mbokk li lay jëriñ moromi mbokkam, soxna li lay jëriñ ki nga xamante ne mooy borom këram, borom kër li lay jëriñ soxnaam. Waaye ñun defe nañ ne diggante ñaar ñuy sëy mooy jox ma dépasse, jox ma la dépasse, lal ba jeex na, yee naa la julli, kaay ñu naafila amu si. Musiba bu rëy, musiba bu rëy la. Jigéen joo xamante ne du fàttali jëkkëram julli, jëkkër joo xamante ne du fàttali jabaram julli, wallaay musiba, musiba ju rëy. Waxatuma la naafila, waaye sax farata yi am na góor ñoo xamante ne duñ mës a wax seen jabar ne jógal julli. Moom jigéen ñoo xamante ne amuñ jot pour wax seen jëkkër ne jógal julli. Ñoom gis nañ ne responsabilité di góor jaa ko yor, kon nag bu ko waxutee duma ko wax. Loolu njuumte la. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: "Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara." Ee yéen ñi nga xamante yéen a gëm Yàlla subhanahu wa taala, bugg yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wotu leen seen bopp ak seeni njaboot lii di safara. Kon nag te mu wóor ma wóor la, boo gisoon safara di ñëw, bàyyi ko sa biir néeg, sa jëkkër di nelaw wala mu nekk si leneen, il faut nga jóg dem yee ko ngir mu mën a rëcc. Góor kayit noonu. Kon nag ana safara yowmal qiyaama? Lu tax duñ dimbalante ndax ñu mën a raw si jooju li safara? Kon nag yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu, nu mu doon defante ak njabootam, ni nga xamante ne noonu la bëggee woon njabootam. Mbokk yi, ki nga xamante ne mooy Abi Saïd radiallahu anhu marfuan, mu ne dañ daan góorgóorlu, doona ñoo xamante ne dañ daan continuer di julli, di julli ba fajar jot, ñu julli fajar bi pare continuer waat di wirda. Mu ne yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo si rawoon, du si julli te it nekkutoon si lekk. Bi saxaaba yi wax ko ne: "Yow yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, da ngay continuer di toftale sa ay fan ak ñàkk nelaw." Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne: "Inni lastu ka hayatikum, inni abitu li mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini." Man ak yéen nuroowuñ jëmma, man damay fanaan mu am koo xamante mu may jox may lekk. Kon nag yéen bu leen continuer, jóg leen ngeen nelaw, ngeen lekk or. Waaye xool leen saxaaba yi nuñ meloon. Dañ daan bëgg a toftalante, jokkalante bés bi yépp si julli ak wirda, ba ne du nelaw ngir di see profito. Kon nag ana ñun? Bés bu nekk ñu ngay def bàkkaar, bés bu nekk ñu ngay fen, bés bu nekk ñu ngay sos, bés bu nekk ñu ngay dox lu bon. Kon nag ñu ñoo gën a war a góorgóorlu si yile fan, mbokk yi, ngir buur bi subhaanahu wa taala mën ñoo jéggal, mën ñoo baal. Kon nag mbokk yi, fi la ñu em ak yéen si li nga xamante ne mooy seen programme bu ñu tuddee wa subhi idaa tanaffas, muy bàyyi ko fii di Discover Islam. Ñuy ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu tane, daaxal leen ko. Buur bi subhaanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu suñ jaamu Yàlla, mboolem lu ñu ko jaamu ak mboolem xeeti jaamu bu si manti def, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Fa leen di suñu ay tiyaaba. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yenn na ko def. Wa axiru daawa alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.